Nité TV, Nité TV. Nité TV, Nité TV.
Siyaar leen, jox seen yéeguwaay. Waaw, comme d'habitude ni ñu ko baaxoo di defee, Nité TV si ndogu de solidarité bi nga xamante ne mu ngi koy def chaque année, ren nekk septième édition bi. Mu am ay at yu bëri si ginnaaw ñu defandoo ko ak monsieur le maire Abdourahmane Fadi Diallo, mu nekk suñu grand, nekk suñu lépp, yàgg ñu jàppale si programme bi. Ren aussi tamit ñu boolewaat ko si parrain yi comme ni ñu ko defee ñëpp. Ñu ne tey dañuy ñëwaat këram seet si ko. Gis nañ ne yàgg na say jàpp, mais li ñu gën a intéressé sax mooy teewaay bi, te mu ngi koy def ak ay nitam. Ñu seet si ko tey di ko laaj gis-gisam si ndogu de solidarité bi nga xamante ne ñu ngi koy def chaque année. Ren aussi tam mu am beneen idée bu si gën a am, parce que Kër Massar nekk na département. Ñun nag ñu ne comme Kër Massar nekk na département, dafay baax département bu bees boobu, population Kër Massar ak leader yi nekk Kër Massar ñu dajaloo benn jour toog mën ko waxtaanee, parce que ñu bëri ñu ngi déggante si ay panel rek la ñuy déggante, ñenn ñi xamante neen ci ay téléphone leen xamante, mais physiquement gisante wuñu. Te dafay baax fi réew mi toll ñu toog waxtaanee ko. Idée boobu lan nga ci gis?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, yéen waa Africanité Family, Nité TV, Nité FM, groupe bi de façon générale. Yéen ñëpp ñu ngi leen di jàmm xale yi académie bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di rafetlu seen taxawaay, di leen sant, di leen gërëm ci initiative bi ngeen xamante ni doon na lu ngeen xamante ni taxawoo ngeen pour pérenniser ko boobu ba léegi, xaddiwu leen ci, taayiwu leen ci. Li nga wax ni ci sa question moom, ñun dañ koy firndeel rek, ndax man mii di Abdourahmane Fadi Diallo, président mouvement Kër Massar suñu yitte, am na kilifa yu bëri fii ci biir Kër Massar, ci seen ndogu de solidarité boobu laa leen xamee, ndax fa laa dajee ak ñoom ci seen siège, yéen seen makkaan, waxtaan ak ñoom, toog, ñenn ñi sax ñu xéwloo ak ñoom, mu doon rapprochement bu nga xamante ni wax dëgg Yàlla seen liggéey bi ngeen di def nii moo ko indi. Kon tey Kër Massar aussi bu doxee ba nekk département, te ñu bëre di déggante ci panel yi te xamante wu ñu, ngeen def lii, nit ñi war a mun a toog waxtaan, bokk ndey bokk baay, xam ne liggéey bi kenn mënu ko, mbooloo ko man. Kon dañuy def rek lu dul sant leen, gërëm leen. Mais loolu lii nag du ñu bett si yéen, ndax yéen lépp luy ñoŋal doxalinu askan bi fii ci Kër Massar ci ngeen mus a dox, ci ngeen mus a taxaw. Coono bu ci ne daj ngeen ko, mais mosu leen ci dellu ginnaaw. Kon dañ leen di sant, di leen gërëm, ñaanal suñu borom rek Yàlla gën leen dooleel, Yàlla gën leen kàttanal, te na ñeneen ñi xam ni ki rek yéen faru leen ak kenn, mosu leen far ak kenn, yéen Kër Massar ngeen faral. Képp ku jóg di liggéey, jóg ngeen jàppale ko. Képp ku leen woo ne day defar Kër Massar, jóg leen jàppale ngeen ko. Kon na ko nit ñi xamee noonu. Xam naa sax ñu bëri xam nañ ko, waaye na ko nit ñi gën a firndee, xam ni ki yéen seen taxawaay daal lu war kenn ku nekk si ñun, surtout ñun ñi nga xamante ni dañuy ne ay leader lañu, li war kenn ku nekk si ñun mooy jàppale leen, gunge leen, xam ni yéen seen ndam moom mooy suñu ndam, seen ndam moom mooy ñun suñu ndam, ndax yéen seen ndam mooy luy boole Kër Massar, liy développé Kër Massar, te lii li mu ëmb dafa bëri, waaw, dafa bëri.
Merci monsieur le maire. Singo, loo amee loo si dolli?
Waaw, dañuy sant Yàlla, julli si Yonent bi, gërëm suñu waajur yi rek, comme d'habitude ni ñu koy waxee chaque jour. Di wax ne affaire bi moom santaat Yàlla la quoi, parce que ku ñu xam ak Abdourahmane xam ne ñu nag moom benn lañu, duñu ñaar, duñu ñett, te ci développement Kër Massar lañu xamante, te ci lañ continuer di nekk. Xam nga, mu nekk une personne bi nga xamante ne tey mu ñëw moom honneur la quoi. Waaw, te aussi jokkoo ak moom tamit honneur la, ndax ñëpp xam nañ ko ci defam lu baax du tey. Comme ni mu ko waxee rek, ndogu de partage, partage d'idées, d'expérience, d'expertise, ah, pour ñu xam ne ñun ñëpp aussi benn benn parti lañu am te moo ñu boole, te mooy Kër Massar, donte ku nekk mën nga far fenn, mais idée générale bi, solidarité bi foofu la. Donc ñu koy wax ne moom d'habitude il est le bienvenu et que ñu ngi koy ñaan mu def une très forte délégation pour ñëw xamante ak yeneen leaders yi nga xamante ne ñu ngi ci Kër Massar département. Merci.
Nité TV, Nité TV. Nité TV, Nité TV.